Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Chers amis internet, yéen mi safar ñu seetaan fii si Actubuzz TV, mbégte la ñuy am ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag dañoo génn doxantu fi nga xamante ne ni moom mooy géeju Yaraax, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Steve. Steve nag di ko xamante ne ni daanaka kenn dootu ko présenté suñu ay écran, parce que mosoon nañ ko woon jël fii, waaye dañoo ñëwaat encore fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëree bëri ci wàllum Barsak ak Barsak bi. Du ma def rek lu dul bàyyi ko mu nuyoo. Steve, noo def?
Waaw, maa ngi soxna si, ça va, bi ci loolu nekk lépp jàmm.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, waaw, maa ngi am jàmm kay, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw. Steve nag, tey nag dañ la seet soon fii fas yéene waxtaanee ci wàllum clandestin bi. Yow nag bokkoon nga si ñoo xamante ne ni mosoon nañu woon dem foofu, ñu bëggoon a woon xam tey boo ñu doon expliquer jaar-jaar boobu noonu la nga ñuy wax.
Waaw soxna si, jaar-jaar boobu moom lu ma la ci mën a wax bëri na bëriwul quoi. Waaw, parce que dem naa ci, am nga, am naa ay mbokk yu ci dem, am naa ay xarit yu ci dem quoi, xam nga, mais yombul daal, xam nga, yombul. Te tamit mën naa ne risque la, du risque quoi, parce que tolluwaay la quoi, tolluwaay la. Da am foo xamante ni boo fa tolloo, xam nga, nekk soutien de famille, am na loo xamante ni dootoo ko risqué def quoi. Te man yaakaar naa ne ñëpp ñu siy dem ak ñu siy jaar ñëpp, du man moom, man sama jëm bopp du mu ne risque la quoi. Man dama naan tolluwaay la ak bëgg a faj bu mu gàccee quoi. Non, parce que am nga foo xamante ni boo fa tolloo, xam nga, xëy di gis sa gaale bi nga am yenn problème yi, yow sa jëmi bopp nga war ko faj, mënoo ko faj, xam nga, ngay xëy fii di toog Sénégal doo am dara, nga gis gaal gi dem mu leeral, boo demee, xam nga, boo àggee mën nga fa am loo suturloo. Boo dee góor dëgg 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 dëgg, doo toog di xool quoi. Pour man moo tax man la du risque quoi.
Ok, waaye tey bi nga doon dem, da nga doon jàng wala da nga doon liggéey, nga bàyyi loolu yëpp pour bëgg a dem rek tekkee pour sa waa famille?
Waaw, bu may dem boobu maa ngi liggéey quoi. Ba ma doon dem maa ngi liggéey, xam nga, mais dama fi bàyyi liggéey bi, xam nga, pour dem, xam nga, pour mën a, xam nga, tekki, xam nga, dimbali sama famille, dimbali sama bopp, waaw.
D'accord, mais tey sa dem bi ñaata temps nga ko préparé ak bi dem bi bi mu sottee, ndax waxtaan nga ci ak sa waa famille?
Waaw, bon, préparé ma ko temps bu bëri ah, parce que bon, daa am sama benn frère bu ma woo rek, xam nga, ni ma am na benn convoi bu war a jóg, xam nga, mi ma ko wax ajuma, dimanche lañ départ. Préparé ma ko quoi, xam nga, préparé ma ko, lan ma wax rek, ma ne affaire góor la quoi, xam nga, am na fooy toll moom boo xamante ni boo ko déggee takk rek jug la, amul leneen quoi. Waaw, préparé ma ko moom, dama jug rek dem, waaw.
Mais bi nga jógee noonu dem, da nga koo yëgal sa waa kër wala da ngaa dem ba pare ne xaaral bu ma demee, bu ma yeggee ma doogay woo waa kër gi?
Non, ba may dem moom waxtaan nañ sama benn sama suñu taaw kër bi quoi, laaj waxtaan ak moom, sama grand frère la, xam nga, moo fi nekk comme sama papa, comme sama yaay, parce que sama papa ak sama yaay yëpp neewtuñ fi, dañoo génn àdduna. Bon, bref, xam nga, moom moo fi nekk, moom daal diisoo naa si moom, waxtaan nañ si moom, xam nga, mu ñaanal ma. Am affaire góor la tamit, affaire góor la, xam nga, fekkoon tamit risque la moom dina ma doo dem jàppante ak man, mais xam ne lu fi xew, xam ne àdduna fu mu toll quoi, ak situation gàlle bi ak dund dund bi, xam nga, ba ma ko waxee daf maa ñaanal ni ma demal, yal na Yàlla teg si yoonu jàmm.
D'accord, mais tey ku nekk xam na ni jël gaal ni da ngay dem tugal dafa bëri ay risques. Est-ce que yéen tey bi ngeen doon quitté pour dem, yaa ngi doon xalaat risque yooyu noonu ci amoon?
Non, man moom xalaatu moon risque quoi. Man moom teg dem àgg laa gisoon quoi. Mooy lu ma la wax sànq rek. Man moom jël gaal gi moom gisee ma ko comme risque quoi fu ñu toll nii, parce que dëkk bi métti na, métti na trop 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 trop. Xam nga, ku la ko wax ak ku la ko waxul yëpp, xam nga, xam ne dëkk métti na. Ku njëkk a yuux rek da ngaa ragal, mais dafa métti. Man gisee ma ko risque quoi. Wax dëgg Yàlla, man xalaatuma si woon dara, xam nga, teg dem àgg, xam nga, dimbali sama famille bu ma bàyyi ginnaaw, loolu moom taxoon jug. Xalaatuma si woon dara, aw ma si woon dem benn tànku ginnaaw, wax dëgg Yàlla.
Mais nag bi ngeen demee, seen gaal bi dafa yegg wala yeggul woon?
Non, suñu gaal gi jotul egg quoi. Dem nañ bay waaj yegg Maroc, mais xam nga, suñu gaal gi dafa commencé woon am fissure si bopp bi quoi.
Dafa moom commencé woon am fissure si bopp bi, xam nga, di xar, xam nga. Jëm nañ ko, xam nga rek, defar defar ñab ñabal, mais dañoo demaat tuuti mu commencé waat, xam nga, sol ndox. Xam nga, ñu waxtaan ba jubóo suñu biir, xam nga, ñu leen wàññee ko. Waaw, ñu leen dellu comme que yoonu jàmm, xam nga rek mooy loolu. Instant boobu noonu bu gaal gi xaroon foofu, amul capitaine, amul kenn, ñëppay dee, xam nga. Moo tax ñu waxtaan, xam nga, ñu leen dellu ñibbi, xam nga, moo gën quoi.
D'accord. Léegi tey ngeen ñibbisi, xaalis bi ngeen jotoon na woon a joxe, dañ leen kaa delloo wala seen xaalis bi da ngeen ko mujjee ñàkk?
Non, loolu moom amul fenn moom. Gaal gi moom boo si xasee ba paas, boo xasee banta bi nii, bu xasee ba laal ndox mi moom saye, boo xasee ba dem moom amul dellu, amatul jëlaat xaalis moom. Loolu moom doo fi nekk sax di xam naan lii la wala lii. Gaal gi moom bu xasee ba départ ba nga daw benn jour moom, bu gaal gi waññeeku woon benn jour boobu sax amatul delloo xaalis moom, mooy ñàkk nga quoi. Parce que da ngay gis ñoo xamante nii man suñu gaal gi ñu ci bëri, ñi am na ñu joxoon ay 500 000, am na ñu joxoon ay 400 000, ñu bëri boo leen laajee ba waxtaan ñoom dañ naan la lii leen paas, xam nga. Te da ngay xam ni ñii som leen génnee, xam nga, te seen ay matériel lañ jaay ñii, xam nga, seen i matériel yu ñuy liggéey lañ jaay lépp pour lan? Pour dem tekki, parce que dëkk bi moo métti quoi. Waaw, moo tax.
D'accord. Mais tey ku nekk xam na ni jël gaal, voyage bi dafay xaw a durer parce que dafay yàgg. Yéen tey, est-ce que amoon ngeen ay lekk yoo xamante ne ni doyoon na wala ndoxum naan bu doy?
Waaw, ñun moom franchement moom ñun moom am jotuñu am yenn jafe-jafe quoi, parce que ñun suñuy gaal gi moom bu ñuy dem amoon na lekk bu doy ba ñuy ñibbi sax lekk yi dañ ko doon sànni si géej gi moom. Ñun moom amuñu woon problème lekk, waaw. Franchement ñun moom amuñu woon problème lekk, xanaa pour ñàkk àgg la ñuy wax, mais problème lekk moom amuñu ko woon. Problème essence tamit aussi ba ñuy ñibbi si tamit amuñu ko woon. Waaw, amuñu woon problème boobu.
D'accord. Mais tey bi nga ñibbisee ak boobu yàgg na, naam ñëw nga, yaa ngi liggéeyaat, mais tey est-ce que beneen occasion bu ñëwaatee pare nga pour dem, Steve?
Non, man moom mooy li ma la wax rek. Man moom tant que maa ngi gis na nga xamante ne nii, ah waaw, damay dellu. Non, du rëcc sax, man amul rëcc wala rëcc. Waaw, teg rek bës.
Ak risque yu nekk ci biir.
Dëggoo yaay booy lu ma la wax, man la moo affaire du risque, man jàppee ma ko risque quoi. Man dem uti dimbali say waajur laa ko gisee quoi. Du xaru tamit, du risque, xam nga, parce que voyage la rek, parce que ñuy jël avion.
Nga ne tey nekkul xaru.
Du xaru parce que tey jii ñoo am visa.
Nit ñi di dee tey ci biir ndox bi.
Voilà, léegi ñoo am visa. Visa da ngay nit ko am visa jël avion dem, mais avion bu décollé bu waddee day explosé, ñëppay dee. Loolu du risque. Boo bato bu daanoo ñëppay dee, du risque. Terrain bii tamit bu daanoo du dee, du risque. Kon géej tamit voilà rek, xam nga, bu gaal gi xare am na ñoo xam ne mën na rëcc, donte amul bànqaas tamit, xam nga, mais tamit man loolu laa ko jàppee quoi. Man gaal gii nii ma toog nii ak avion bii di naaw laa yemale. Voyage voyage la rek, Yàlla mooy dogal rek. Tey jii Yàlla lu mu bind sa jëni lii day am, sa jë day am. Boo nee yow si dem ci Espagne pour jaar si géej gi, fa ngay deewee, fa ngay deewee, kenn mënu si dara. Bu la nee da ngay jël avion dem, avion bi suux, avion bi tàkk, fa ngay deewee, kenn mënu si dara. Te man dama gëm Yàlla, man foofu laa ko teg. Yàlla bindal lépp avant ñoo judd, loolu la ñu wax non. Waaw, moo tax nag lu mu bind sama jëb yi nii nii, tant que deew ma dinaa ko am. Bu nee si géej gi laay jaar dem, si géej gi laay jaar dem. Bu nee si avion laay jaar dem, si avion laay jaar dem. Bu fekkoon ni damay dox dem ba egg, damay dox dem ba egg. Waaw, man noonu rek laa ko jàppee, moo tax waaw.
Lépp daal pour bëgg a tekki.
Lépp pour bëgg a tekki, dimbali sama waajur, xam nga, waaw. Loolu kese la.
Mais aussi gis nañ ni affaire yi amoon na ay at wàññeeku woon na, waaye gisaat nañu encore ni xale yi commencé waat nañu di mbëkkaat encore gaal gi, parce que fii ni mu tëddee depuis démb ñu ngi jot ay information ni am na 300 personnes yi des si biir géej bi. Yow tey nga nekk jeune, loolu bi nga xëyee dégg ko, lan la la def?
Non, man moom, pour te dire vrai, man moom loolu moom defuma dara, parce que saa yoo àdduna moom noonu la demee. Saa yoo xëyee da ngay dégg nit ku dee par force. Saa yoo xëyee di nga am brève tàggee, kayitu tàggee moom saa yoo xëyee. Déggoo, waaw, déggoo lu ma la wax, parce que ñooñu Yàlla moo dogal seen vie foofu lay yem. Mooy lu ma la wax léegi rek, léegi dama ko teg si cadre du xaru. Man du ma jël comme gars yi ko naan da nga xaru wala loolu. Yàlla mooy tracé, bu ne si géej gi ngay dee, si géej gi ngay dee. Man fu ñu toog dee émission nii, Yàlla bu noonu fi laay des, fi laay des, bu noonu yow fi ngay des, fi ngay des, dara du mujj. Man gisee ma ko noonu de. Man moom lu ma gisee mooy que ni ñooñu xëy na seen bis moo yem foofu quoi. Man loolu laa ko jàppee, man sama slogan loolu la, parce que man lépp rek nii rek laay def. Waaw, man moom noonu laa ko jàppee moom. Waaw, te tamit mooy clandestin, mooy li nga wax rek, ku amul arrêté amul li fii ba àdduna tukki, clandestin du jeex si àdduna. Xëy na voies yi ak yoon yi ñoo bëri. Non, mu du mas a jeex, parce que fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi.
Mais aussi Steve, parce que ku nekk xam na ni réew mi, man souvent damay dégg nit ñi naan liggéey amul, liggéey amul. Mais tey est-ce que loolu tey nekkul ni boo leen gisee ngeen di jël gaal bi, da ngeen xeeb liggéey yi nga xamante ne ni moom moo fi nekk, te tey boo leen duggee tugal li ngeen di bañ fii nii, loolu moom ngeen dafay fekk?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, man moom man góor Yàlla laa, man moom bañuma benn liggéey, xam nga, parce que man jaar naa ci branche yu bëri di liggéey, xam nga, parce que man nekk naa fi receveur doon liggéey.
Xam nga, man daan naa xëy 5 heures du matin ba 22 heures di fayee ko weer 50 000. Loolu est-ce que yoon la? Du xam nga loolu du yoon. Xam nga, da ngay gis fee ku nekk fee réew ba di liggéey benn 2 heures temps wala benn 8 heures temps di fayeeku ay 400 000. Yow muy nekk fii nii di liggéey plus de lan 24 heures, doo am benn 10 000 sax yow doo ko am. Wala nga gis ku mbaale dem ba ñëw yàgg si géej gi, bu ñëwee du narul 1000 francs sax du ko am. Pour mu jënd essence sax fa mu lebaat pour mën a demaat mbaaliwaat, te loolu risque la. Pour mu man bokkul quoi. Man moom xew benn liggéey, man moom damay liggéey quoi, xam nga. Mais système yi ñoo bokkul. Fii Sénégal ñoom dañoo yaakaar ne salaire ay 50 000 la, ay 40 000, ay 30 000. Loolu xawma la sax ku am jabar, ku am soxna, mais loolu nit kese, nit kese yow muy dund see bëgg bëgg bëgg, loolu mënu ko faj. Dañu waxante dëgg. Man moom xew benn liggéey, mais liggéey fii exploitation moo fi am. Da ngay liggéey ba dee, doo am dara, doo mën a denc dara. Xanaa nga nekk baa dool, mais man mënu ma nekk góor, mënu ma liggéey dem dang dang ba ñëw tëdd sama kër, dégg kuy damat benn 1000 francs wala benn téeméer, ma dugal sama poche toog def nii di naju. Pour lan? Du ma ko def, damay génnee jox ko. C'est que yooyu su ma koy dund wala ma koy gis di nga xalaat, dama naan lii dafa metti quoi, damay fipp pour bu jug pour mën a dem. Su ma demee naa mën a xam nga rek di nga mën a am leneen lu gën a looy toog fii Sénégal quoi. Waaw, man loolu noonu laa ko jàppee quoi, loolu laa gis quoi, waaw.
D'accord, mais aussi tey boo toogee nga gis sa benn xarit ñëw ñu ne la Steve, ah, sa xarit diw de dugg na si biir gaal yi mais des na fa. C'est que man fi ma bëgg ñuy waxtaanee mooy que ni tey yow yaa ngi naan ne dugg ci biir géej bi loolu nekkul risque, mais xam nga tey boo dee wax da ngay wax pour say rak ëllëg. Parce que ñenn ñi aussi dañoo jàpp ni géej gi amul risque, mais man jàpp naa ni géej bi, Steve, am na risque, parce que bu la leeree ne mën nga dem te doo yegg, da nga ciy des, te ku nekk xam na ni géej dafa am aussi ay réalité am.
Waaw, mais li nga wax yëpp dëgg la. Mooy li mu la waxoon sànq rek, adduna moom lépp risque la. Da ngay gis nit ku xëy tabax immeuble ba mu àgg, ah, xëy tëdd si immeuble, wàcc si kaw mu dee. Loolu risque la. Yàlla moo dogalee noonu quoi. Man gisuma ko risque de. Man su ma xëy ñun ma ki nga fanaan loon dem nañ des si géej gi, dama koy ñaanal, parce que ba nga xam ne du doon uti, kooku gaynde la, da doon uti lu mu ami, mais xaruwul.
Ah, loolu mooy deewu gaynde.
Non, kooku gaynde la, parce que dafa bëggoon dem pour teral boppam, xam nga, am yëfu boppam quoi, parce que fii dafa metti. Fii nii Sénégal léegi dëgg moo metti. Bu amulee gars yi.
Muñ muñ kii muñul tamit du la ci fekk de, Steve.
Loo muñ du la fekk fii. Da ngay muñ muñ, xëy ñu xëy ñu gis stade yi fees del, ñu ne ansa ñu la saa dee na kay la lay yóbbu fële Maracana suul la, da lay yóbbu Maracana suul la. Loo muñ di muñ ngay da ngay toog fi Sénégal. Gis nga man nu ma toll nii, da ngay toog ñaar kii xale la. Ñoom benn chaque jour benn image bi ñu gis yow la ñuy gis yow, parce que lay gis ni nga toll nga toll ko, ñaan ne kii xale la, kii xale la, kii xale la, ba nga xëy xool sa 40 fekk am nga ay 45 ans. Kooku màgg na la mën a réaliser? Mënul réaliser. Kii am weer 50 000 ba 50 ans ba 45 ans, lan nga mën a defar sa àdduna? Fooy jëlee kër boobu moomal sa bopp? Doo ko am. Nañu waxante dëgg, doo ko am, mënul nekk fii Sénégal. Xam xanaa nga nekk sàcca wala nga nekk ci nguur gi, xam nga, ñu lay fay yenn xaalis nga xam ne yow di ci mën a dara, mais ay salaire 50 000, salaire 30 000, non, góob ma ne loolu moom non mënul nekk quoi. Man gisuma loolu de. Non, man moom gisuma loolu, wax dëgg Yàlla gisuma loolu. Man nag du ma toog comme yeneen gars yi du ñu koy defee, toog ni du ma liggéey wala lii. Non, non, su ma nekkee Sénégal dama naan maa ngi Sénégal, damay liggéey ba leneen fekk ma si. Mais su ma gisee tamit leneen loo xam te mën na ma génnee réew mi, damay takk a jug, du ma fi toog. Ah waaw, du ma fi toog, damay takk a jug de.
Parce que sànq aussi gis nañu tamit ñoo kii ñoo xamante ni dañ leen dékkoon suñu ay micro, ñu ne leen pour ñu wax, mais dañoo lànk parce que nee nañu dañoo ragal police ñëw jël si leen. Tey nga defee ne liggéey boobu tamit nekkul tey risque?
Waaw, mais xam nga tamit loolu risque la, parce que ñoom defuñu lu bon, ñoom dañoo am seen xaalis paas dem. Waaw, te man tamit yaakaar naa ni ñoom defuñu risque quoi, parce que ñoom bëgg a tekki lañ defoon quoi, bëgg a tekki la quoi. Man loolu laa ko jàppee quoi, parce que ñoom ñeme wuñ pour wax quoi. Xam nga, man tamit jëluma risque pour wax, xam nga, mais damay wax nii rek, xam nga, damay wax nii rek, parce que affaire pour man affaire góor la quoi, affaire góor ak situation mooy lu ma la wax sànq, affaire bi tolluwaay la, du risque. Man gisee ma ko risque. Man tolluwaay laa gisee. Boo nekkee góor dëgg dëgg dëgg, am fa toll nga xam ne lii nii yaa ko war a def, mënoo ko. Yow boobu looy def? Ay tëdd si kër gi ñu lay xool chaque jour, nga xëy alma téeméer ngay nekk foofu di wokk sa dox pour lan? Doo jug dem takk nga dem, xam nga, jëm a xool say morom fu ñu jaar. Parce que man mënu ma toog fii Sénégal gis samay morom jaar si gaal yi même pas 2 ans ñu am lool ak loolu, xam nga, bu ñu ñëwee, xam nga, yor full dos, xam nga, yow nga toog fii chaque instant benn instant fuñ bu ñu demee bu ñu ñëwee fa la lay fekk, ngay fu la fekkoon fa la lay fekkaat pour léegi weelu problème. Te yow xam ne ñoom gënu la nekk góor Yàlla, gënu la ñemee lu metti, xam nga, gënu la ñemee risque quoi. Man loolu foofu laa ko teg rek. Pour man dama ne ñoom lu ñu am war naa ko mën a am, mais lépp Yàlla mooy dogal. Ah, tey tamit mën naa dem ba foofu tamit, foofu dëgër tamit, xam nga, lépp tente chance ak risque quoi, ak génn dem xool. Waaw, parce que góor moom boo nekkee góor amoo droit sax di toog benn place bi quoi. Foog ngay génn di xool, di voyage, di xool, xam nga, Xam àdduna pour nga xam dëgg bi sax fu nga génn quoi. Pour man mënuñ Sénégal ñëpp, jeunes yëpp mënuñ nekk Sénégal, mais am na tubaab yu jóge Europe di ñëw fii di liggéey si. Waaw, loolu tamit moo tax ma la lii bi du jeex quoi. Clandestin moom mënul jeex fii, gëw ma ko noonu, gëw ma ko de, non.
Mais tey aussi, est-ce que tey jege ngeen seeni ay autorité pour waxtaan ak ñoom, tey ñu jéem leen a créer benn emploi, moo gën ngeen di jël gaal bi di dem?
Jege autorité yi, ñoom ñoo la gën a xam lu xew si dëkk yi. Suñu autorité yi, ñoom ñoo la gën a xam lu xew si temps bi, luy dox. Waaw, parce que ñoom pour ñu jàppale jeune sax problème, ñoom ñu ngi jàppale yenn maire ak yenn paa yi la ñuy jàppale. Xam nga, weer bu dee ñu jël, xam nga, jox paa yi ak maire yi, xam nga, jëm leen jënd. Ñoom daal nan xool lu ñuy faloo ba toog rek, mais pour ñu dimbali jeune fii amu fii quoi. Wala ñu jël jeunes yi dajale leen, xam nga, ci maire bi di leen fay benn salaire 50 000 pour lan? Xam nga, war a mën a créer ay usines, ay emploi yoo xamante ni bëri, yoo xamante ni jeunes yi dinañ si mën a toog liggéey, mais defuñu ko de. Ñoom daal, xam nga, nu mën a faloo la ñuy def. Bu ñu xasee ba falu jeex na, duñ fi duñ lijjanti dara quoi. Te man temps wala amul, moo tax man ay autorités yi nii, man gëwma yooyu. Man sama bopp laa man xoola sama loxo bii nii, moo juddoo ba léegi mosul laal encre indélébile, du ma votel kenn, parce que ku ci voté parti na la. Man gëwma yooyu sax, ama sax temps taxaw naan damay votel diw wala damay votel diw wala damay déglu politicien bi wala damay déglu politicien bi, parce que ñoom ñëpp a yem, seen bopp lañ fi nekkal, waaw.
Waaye gis nañu aussi démb ki nga xamante ne ni moom mooy ministre bu géré wàllum géej ak yooyu dafa génnee benn communiqué démb di wax, parce que nee na xale yi nañ bàyyi di jël gaal gi. Moom loolu la wax ba pare. Moom ne woon na sax ni lii nii am ni, nee na amul benn xale bu ñàkk bakkanam. Tey ñu xëy tey journal bindu ko, ñu ne am na démb gaal yi nga xamante ne dañoo déparé fële sa Cap Skirring. Ba tey jot nañu gis sax ñaari corps yoo xamante ne ni récupéré nañ leen. Ñu gis na ko ci Ousmane Sonko bind na tamit, moom nee na na ndaw yi des fii ñu tey ñu liggéey, continuer combat bi. Yow boo déggee tey leader politique yi ku nekk génn di ci wax.
Non, mooy li ma la waxoon léegi, man leader politique yi ñoom ñëpp laa ci amal. Man du ma ci am koo xamante ni dama lay déglu lii wala lii ak lii, parce que ministre boobu nga wax moom bu nee booy nañ bàyyi jël géej gi ñu toog, mais na def loo xamante ni booy dañuy toog fii, na créer benn emploi boo xamante ni booy mu créé ñu dem fële, na leen créer fi emploi boo xamante ni booy duñ jóge fii nii. Waaw, comme ay wax yi Ousmane Sonko kon man amul combat bu may continuer fii wala lii ak lii. Moom ana combat muy continuer? Moom da nga dégg gisate mu gis moom instant mi ngi ci problème am, mi ngi ci problème am. Parce que àdduna fii mooy lu ma la wax rek, ku nekk sa problème doy na la sëkk. Parce que man du ma am problème dépense, xëy am problème dépense 2000, ah, di xeexal koo xamante ni nii, ah, moom mi ngi dund, mi ngi loolu lépp lu mën. Bu bëggee ay doomam fanaan tey Europe, ay doomam dem fanaan foofu, moom mën na loolu. Man tey jii su ma bëggoon dem Guinée gii rek, damay dajalaatu passe pour dem. Waaw, kon nag balaa may xeex ak kenn, damay xeex ak man sama avenir. Man sama avenir moom moo ñor sama bopp, moom laay xeexal ba pare. Te lu ma xeex fii bàyyi kenn wala yaay kenn, non, non, sama bopp laay xeex ak samay njaboot ak sama famille. Waaw, kon du ma fi xeexal kenn. Continue ban combat lan? Waaye loolu ay caaxaan la, ay caaxaan, non, ay caaxaan la. Man du ma dugg ci ay, non, dama xam ne ay caaxaan la. Booy continuer combat boo xamante ni nii ngeen mooy loolu, ban combat ñoo si ñu si ña léegi rek. Ah, léegi suba boobu, léegi suba boobu bu la fekkee almeer ñu suul la, foo koy fu muy doxee? Boo demee génne di continuer combat, ñu dóor la bal, ah, foo nga waxee? Te gars yi gis nga léegi gars yi footuñu, boo fa nekk dof dof lu taal fii nii, ñoom bal dal lay dóor bal nga wàcc. Bu la jàppee tamit wala ñu tëj la fii nii, yaay du yaay sonn, say famille sonn. Ki ngay xel combat bi day ñëw di kon di la seet si police, du xam ni sax bu xam tëj na la. Am na sama booy manifestation xewoon fii nii, ba dañoo génnoon dox seen soxla, ñu jàppal leen, ñu ngi si kaso ba léegi, tabaski wuñ fi. Léegi fu mu mujj? An ku ñuy xel combat bi, fa la nga koy gisee? Ah, seen ay njabootam ñooy toog jaala sax duur yéeg di wàcc, seen doole tollul foofu. Pour man yooyu ay caaxaan la. Nan xoolee neneen nun mën a politiquer wala neneen nun mën a jaaree, xam nga, ba am leneen, mais pas ñuy wax jeune ay nañ continuer combat bi. Combat moom boo ko déggee rek xamal ni guerre la. Combat moom foo ko déggee, ban combat yomb fii? Muy combat ba neex lépp, boo ko dégg moom xamal ni guerre la. Non, combat boo dégg, ah.
Yow xam nga yow guerre yow.
Combat boo ko déggee kay guerre la. Mooy combat? Non, waxuma sens vrai du combat mooy lan. Non, nañu waxtaan ndax dëgg jàng nga. Sens vrai du combat mooy lan? Guerre la. Kon kay boo nee combat ba foofu jàmm amatu fi, parce que ñaar yi nga fay seen xaalis sax pour ñu combat, foog ñu durante ba deret génn, te buñ paree dañuy àndaat. Loolu du combat. Combat boobu neex na, mais guerre la. Combat moom boo ko déggee rek guerre la. Nañu xool neneen nu mën a waxee ak jeunes yi, na leen lu mën a sensibiliser, xam nga, wax ak ñoom, xam nga, parce que Sénégal dafa tardé. Jeunes yi fi nekk dañoo tardé, teguñu benn pas.
Yow nga teg loolu fan yow?
Ah non, dama man xam naa loolu. Parce que booy ay morom yu bëri ñuy gis fii, nga def nga yaakaar leen xale nekk am nañ ay 30 ans wala 35 ans, bientôt dañuy am 40 ans, réalisé wuñ dara. Te ci liggéey lañ dëkk, dañuy liggéey ba dee, duñ am 100 francs. Luñ liggéey dañuy xëy def ko si kër gi, delluwaat zéro. Parce que suñu système bu ñuy dundee moo baaxul. Parce que dangay gis nit ki kuy xëy fii, barke Rasulullah, lu ma la wax ni du ay fen. Parce que man liggéey naa si transport, dangay gis benn paa boo xamante ni day yor 100, Wóor na Yàlla, dugg ni sama doom, man téer bi laa yor, te su ma la ko joxee, su ma àggee fu may liggéeyee, du ma ndékki te du ma am passe retour, du ma dimbali nga yóbbaale ma, dama la yóbbaale. Parce que moom waxee loolu, man dama lay yóbbaale, du ma la seetaan loolu. Parce que da ngay gis nit yoo xam te ni day xëy fii nii yor passe kese, bu demee fu muy liggéeyee foofu lay mën a lijjantee ndékkee, xam nga, wala lijjanti lu mu yóbbu dépense bu muy indi seen kër. Parce que ndeysaan dafa mos a dal, parce que am benn chauffeur mu doon àndal di liggéey, buy ñëw nii doom ji da koy indaale si bis bi, foog mu daw benn aller retour bu mën a am dépense bu mu yónnee këram. Loolu ñu ni liggéey fu mu kon liggéey lu muy jariñ?
Doy na waar.
Non, liggéey lu muy jariñ? Kon pour man nag moo tax man la Sénégal dafa tardé, doxul. Dafa tardé de, doxul de. Waaw.
Mais tey ku nekk xam na ne jamono ji, est-ce que jël gaal dugal ko ci géej, est-ce que amul risque? Parce que ku nekk xam na ni actuellement nuage yi dafay wàcc.
Nuage maanaam?
Mooy damaa xamul nag ni ñu koy waxee si olof, mooy nuage.
Nuage taw.
Neige yi, neige dafay wàcc si en fait.
Neige lan? Ku wax loolu? Neige fu muy wàcce? Yow, gars yi dañoo xam li ñuy wax, xamuñ li ñuy wax dara. Ba neige fu mu am? Ne dëgg Europe la am, non? Bu da nga dëgg Sénégal fii muy neige.
Nee nañu géej gi.
Géej jan?
Boo leen xasee ba teg seen gaal bi.
Waay.
Des fois géej gi de dina am kii ay jiixi jaaxa. Affaire bi day wàcc.
Ah, boobu amul géej mu amul luy wàcc. Boo ne am na ay houle.
Voilà.
Mooy vague yi, ah, vague ngay wax.
Voilà, houle laa bëgg a wax.
Ah, yow nuage. Vague ngay wax. Non, am na ay vague moom, wax dëgg Yàlla moom, parce que temps rek géej gi moom, géej goo gis, parce que lii moom boo gisee ni géej gi dañ tekk, lii moom du géej moom. Lii moom du géej, parce que géej gi dañ tekk moom, mais boo xasee ba géej am na ay vague moom.
Boo leen xasee ba sori.
Waaw, boo soree mooy haute mer bi, am na ay vague, xam nga, mais loolu vague la rek. Gars yi maali fi bu ñu génnee dañuy daje ay vague, loolu dara, da nga koy jéggi dem si yoon rek.
Des fois di ngeen jànkonteel ak ay vagues yu rëy rëy.
Waaw, loolu moom dëgg par exemple nga jàngat ay vagues yu toll nii comme étage yi nii, mais xam nga, mais dara, da nga koy joggi. Nga koy joggi rek, teg joggi rek ngay def dem si yoon. Parce que boobu doo xalaat dara, doo gis yow, doo gis lu dem rek àgg. Barki Rasulullah, billaay walaay. Parce que boo xalaatee li nga bàyyi si ginnaaw, yow doo am bëtu ginnaaw. Yow ay bëti kanam rek ngay am. Waaw, ay bëtu kanam rek ngay am. Waaw, parce que àdduna loolu moo fi am, ah, dund ak dee moo fi am, feebar ak wér. Loo gis dafa am contrat, te Yàlla mooy lu ma la wax nag, Yàlla bind na lépp avant ñëw juddu. Yàlla bu nee man mii si ndox mi laay deewee, si ndox mi laay deewee. Bu nee sama kër laay dee, non, du loolu moo tax mooy man loolu du sacrifice si bopp si biir ndox mi. Parce que da ngay gis nit ku jël avion, am na benn jour pro bu signé contrat, jël jet privé, yéeg ci kaw, xam nga, affaire bi suux mu dee. Te pourtant jet privé la jël, moom gasee si nekkoon ak ku ko doon dawalal, deewul ba avion ba dee, dafa dee. Yàlla moo dogal ni kooku foofu lay deewee, te millionnaire la mil. Ñun ñi nga xam ne amuñ dara, bu ñu gisee gaal gii mën la jël fii yóbbu la Espagne, saa waay, ñun fu ñuy jëlee 3 millions wala 4 millions yoo xam te mën na leen ci am visa, fa la nga koy jëlee? Xanaa balaa ñoo am 100 ans dañuy dee. Waaye fu ñu koy jëlee duñ ko am. Waaye soxna si, boo gisee gaal gu la mën a yóbbu nag, da nga ciy yëg dem. Ah waaw, wala déet?
Tey lan ngay conseil tey jeunes yi, say rakk, say xarit, lan nga leen di conseil?
Non, man moom lu mu leen di conseillé mooy que ni que nan def nànk-nànk rek. Man moom du ma wax kenn ni ko jëlal gaal gi nga dem. Man sama slogan laa yor ak sama gëm-gëm. Dama la man su ma gisee loo xam ne mën na ma génnee réew mi, dama siy yëg dem. Mais waxuma benn rakku jàmbur wala waxuma kenn ni ko kaay dem wala topp ma. Non, non. Waaw, parce que àdduna moom Yàlla moo ko moom, te Yàlla moo fi nekk, mooy tracé quoi. Moo ne lu war a am rek mooy war a am. Waaw, moom nit ku nekk moom, man lu may conseillé nit, lu may conseillé sama bopp laay conseillé ñeneen ñi, mooy nit ku nekk li nga nekk gëm ko. Yow boo gisee ni boo toogee Sénégal di nga fi tekki, toogal Sénégal nga tekki. Boo gisee boo toogee Sénégal di nga liggéey, toogal Sénégal nga liggéey. Mais man dama gëm ni man tant que maa ngi toog fi di liggéey, maa ngi liggéey daal. Su ma amee baax na, su ma am baax. Mais su ma gisee lu ma génnee Sénégal, non, damay daw waaye yow. Waaw, su ma gisee benn xottu gerte sax, ma xam ne si xottu gerte gi su ma si toogee mu yóbbu ma Espagne, ma dem toog si xottu gerte gi mu yóbbu ma. Waaw.
Mais aussi dégg nañ ñu naan des fois bu guddi jotee day am li ngeen di gis si biir géej gi. Isiwan yaa ngi ree de. Li ngeen di gis ci biir géej gi, loolu lan la?
Gisoo dara, c'est gars yi pare saa ñooy, non, du ma làqatu. Non, c'est que gars yi ñooy halluciné rek, parce que boo demee tey boo xam te ni yow gisatoo dara, parce que boo duggee si géej gi nii, boo demee ba ci biir.
Te bopp yi tamit yemuñu.
Doo, voilà, mooy li nga wax rek, mooy lu mu la wax.
Di jaayante foofu noonu affaire de bopp.
Non, boo amul jaayante affaire bopp, parce que nit ñëpp yemuñu. Am ñoo xam te ni seen bopp yi dara newu ci. Buñ demee ba gisatuñ dara loo xam te ni, parce que am na boo foo tolloo si géej doo gis dara, xam nga looy gis? Ndox, riiru gaal ak asamaan si rek ngay gis. Di nga toog daw ay jours yoo xam te ni loolu ngay gis. Boo déggee riir yooyu ngay topp riir yooyu. Léegi boo demee ba perte connaissance, xam nga la ngay gis? Li nga daan dund si kaw joor gi ngay gis, moom ngay dégg. Da nga yaakaar nag mooy kaw, mooy fu ñu nekk nii, mooy kaw joor gi quoi. Da nga yaakaar ne yaa ngi si kaw joor gi pare.
Xam nga, mën nga toog ni halluciné tiit rek, gis seen kër wala gis sa yaay, nga ne xaar sama yaay laa jëm. Wala nga toog ba si yàgg nga gis heure ndekki jot nga ne xaaral ma dem ci maire bi mu jaama mu doon ndambe. Boo nee tegu da ngay paccax ngay def de. Si biir ndox mi nga jëm kay, waaw.
Dund ngeen loolu?
Non, du man moom gaagu ne ko am na ay ñoo xam te ne dañuy toog di wax ay wax yoo xam te ne doo comprendre, naan ay affaire yu jinne, affaire dëmm, xam nga, gars yi di taal ay cuuraay, affaire yooyu quoi. Mais man moom jàppee moo ko dara, wax dëgg Yàlla, dama yaakaar ne lii ay lii rek ay halluciné, seen bopp yi moo nekk ci yooyu quoi. Parce que nit ki moom li ngay xalaat rek. Waaw, man dund naa, parce que nit ki li ngay xalaat rek ngay gis quoi. Waaw, yow li ngay xalaat rek ngay gis.
Parce que yéeme na de.
Ah non, loolu yéeme na, yéeme na quoi, parce que man depuis 2006 ba léegi maa, parce que 2006 ba gaal yi doon dem, man boobu xale laa. Ba maa ngi jàng, maa ngi sem, sama xel ne woon sax si ay affaire gaal wala affaire yooyu quoi. Waaw, parce que mooy ñoom ku si ñëw da ngay dégg même wax ji ngay wax quoi. Mais man ba ma toll ba fipp bay dem tamit, ba ma demee ba toll benn niveau bi, dégg naa gars yi naan lii, après ci laa xam ni lii du ay affaire yu jinne wala affaire yooyu, seen xel ñooy dem foofu quoi, dañuy halluciné quoi. Parce que bopp yëpp yemuñu quoi. Waaw, seen imagination, parce que nit ki loo yàgg di xool nii rek di nga din, boo tëddee nii gisoo dara, yow di gis lii rek di weex, xam nga, géej di dal, ngay dégg riiru machine, da ngay sa xel day dem ci loolu quoi, da nga naan loolu la. Waaw, da nga naan loolu la quoi.
Ok, booy tàggatoo la ngay tàggatoo?
Ah waaw, man may tàggatoo mooy maa ngi nuyu Sénégal yëpp, xam nga, di leen wax ni leen, xam nga rek, Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, xam nga. Bon, man loolu laay ñaanal ñëpp. Ah waaw, ngeen ñaanal ma nag ma tekki, xam nga.
Incha Allah.
Am xaalis bëri nga. Ah mais ñaanal moo ñaanal ma rek.
Affaire moom moom du yoon moom.
Ah non, man waxuma la yoon la de.
Moom déedéet, pour yow mii.
Pour man.
Yow da ngay ne tey occasion bu tax a waatee di ngi yéegaat, foofu laay waxee.
Waaw, man instant su ma gisoon occasion pour dem ci, man leer na damay dem.
Te nga toog fii.
Non, man bañu ma toog fii parce que maa ngi toog di liggéey, déggoo lu ma la wax de.
Waaw, mais ba tey.
Man tooguma di xaar, man maa ngi liggéey, maa ngi faat, maa ngi liggéey de. Man lu ma gis dama koy liggéey, mais su ma gis occasion boo xamante nii fooy liggéey di am 50 000, nga dem fee dafa am ay journée ay 200 000 wala 400 000, yow bu doon yow doo dem yow.
Waaye nag.
Non, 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 amul waaye non, non.
Waaye nag du ma jël gaal gi.
Non, xam nga jël gaal gi Du déggoo man la, yow fi nga toog nii dox nii risque la.
risque la. Non, fii nii ma toog nii moom dugguma si ndox moom.
Mais risque la, mais mënoo nga jig saa rek dee fii.
Waaw, dëgg la, loolu ma xam ne Yàlla fa la ko.
Voilà, mais man tamit.
Di jël gaal di dugg si.
Man tamit su ma jëlee si gaal gi dugg si géej gi dee, ma xam ne Yàlla moo ko ndogal comme di nga waxee rek.
Seen njaboot.
Ba waaw, mais garaawul.
Ñu tumuranke.
Duñ tumuranke de, après ñoom ñu gérer, continuer seen vie quoi. Adduna noonu la quoi. Non, amul ah, parce que man xaru moom dama doon dem di jégaar di dem pour uti pour ami.
Mais tey ñaan visa gënu koo yomb.
Waaye amee ko waaye yow.
Dajale jënd sa ticket gënu koo yomb tey.
Su ma xoola kañ laa koy am, xanaa balaa maa dajale ba am bii.
Mais da nga koy gëm rek.
Su waaye dama ko ba ma juddoo ba léegi ci laa dox, mais am mënoo ko am. Chaque année gars yi maye fi visa, mais gars yi dañ koy jaay ay 3 millions 500 wala 4 millions. Ba ngay jëlee 3 millions si dëkk bu dëgër bi? Ah non, nañu waxante dëgg, parce que gars yi ñu ngi maye visa. Bu ñu bëggoon booy am ci, xam nga, nañ xool ñu xool ñu leen ko yombalee ñuy dem, parce que ñun suñuy réew mi ku fi dugg moo gën a yomb dugg quoi, xam nga, moo gën a yomb dugg. Mais tamit xam nga rek ñun visa yi ñuy may nañ bàyyi di ko jaay xale yi, xam nga, ñu jox leen ko ñu dem, xam nga, parce que booy demuñu foofu pour dem, dañuy dem pour faat, pour ñëw soxal dëkk bi, xam nga, mu jëm kanam quoi. Man loolu laa gëm. Waaw, man moom loolu laa gëm. Waaw.
Moom nga tàggatoo.
Waaw, wasalaam, ngeen ñaanal ma jàmm rek.
Ngeen la ñaanal jàmm.
Jàmm ak jàmm rek, waaw. Actubuzz jëm ci kanam, ca kaw ca kanam quoi. Waaw, mooy loolu quoi.
Voilà, chers amis internautes, tey lii lañ leen indiloon. Dañoo wàccoon fi nga xamante moom mooy Yarax, ñoo seet si benn ndaw ñu gën koo xamee si turu Stéphane. Moom nag bokkoon na si ñi nga xamante ne ni mosoon nañu woon jël gaal bi pour bëgg a dem Espagne. Wax na ko nag ci ay biir waxam, nee na seen gaal bi mujjeewul egg, ñoom dañoo mujjee dëppaat. Mais nee na bis bu ko Yàlla mayetee opportunité, moom pare na pour dem. Ñun nag bu ñu yoree nag benn conseil bu ñuy joxe mooy que ni ngeen toog fii ci réew mi, ngeen liggéey fi. Ah, xëcc bu daggul dina ñëw, moo gën ngeen di jël gaal yi di dem. Wa ilaa ngeen dajale jënd seen billet dugg ci avion yi. Defe naa ne foofu tamit moom moo ëpp tamit sécurité. Di jaajëfal sama caméraman Babacar, nee naa leen saay bu yàññee rek moom moo fi jaar. Di leen joxaat di daje ba beneen yoon ak beneen interview. D'ici là, portez-vous bien.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir.
Ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek, mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.